Mais parti mooy dugg ci gouvernement. Abdou Diouf, bi mu bëggee Ablaye dugg, dafa waxtaan ak Ablaye ba ñu déggoo. Mu ne ko demal nga defar sa wàll. Kooku dem defar wàllam, ñëw ne ko diw mooy fii, diw mooy fii, diw mooy fii. C'est comme ça que ça marche. Mais doo toog di woo des militants de parti individuellement, te yow parti bi am bureau politique, am COMEX, am conseil national, am président, ñooñu ñëpp nga tëb leen di xëcc. Parce que loolu stratégie rek la, c'est une stratégie pour essayer de démanteler Pastef, une stratégie pour wane ni man Pastef ku ma fa soxla am la. Su ma la wonee benn sucette rek ne la benn bonbon ngi, da ngay daw ñëw. Une stratégie pour essayer de montrer que Ousmane Sonko ëppalewu ma ci Pastef. Te loolu yàgg na ko wax. Nekk nañu réunion, Aliou mi fekke na ko, Daouda Ngom, keneen ak keneen, Birame Souleye, mu ne moom moo ëppale ci Pastef. Ma ne ko président, mu ne ah, ma ne ko génnal nga taxaw fii léegi nga woote meeting Pastef, Ousmane Sonko ne bokk ci. Boo amee 100 personnes, ma xam ni Pastef amul. Ma ne ko dara amoo ko ci Pastef. Boo doon am Pastef, da nga koy commencer ci Pastef Ndiaganiao bi nga xam ne mënoo ko gañe. Kon amoo Pastef. Donc stratégie la pour essayer de démanteler et d'affaiblir. Et tout bi ñu nekkee nguur ba léegi, toute la trame de la stratégie mooy tabax coalition fii, jàpp ni amoon na lu mu téye ci biir Pastef, waxtaan ak ñenn ci waa opposition bi pour créer benn affaire. Bi ñu waxee loolu, ñu maintenir suñu réunion, ministre yëpp ñëw. Ma ne Daouda, comme affaire bi jàmp na, def ko léegi ñu def ko réunion en ligne. Ñu def réunion en ligne, waxtaan suñu waxtaan, tënk li ñu tënk. Ministre yëpp d'accord ni loolu mënul am. Ñu woo Al Aminu, ñoom kenn ku nekk ne ko ñun bañuñu continuer liggéey jàppale président, waaye na waxtaan ak suñu président parti mooy Ousmane Sonko. Bu waxtaanee ak moom dañ déggoo. Mu lànk ne du waxtaan ak man, mu lànk ne duñu waxtaan ak. Te boobu jamono nee na ma ngay def dialogue di waxtaan ak ñoo xam ne joxuñu ñu ko pour mu nekk président, mais mu lànk ne du waxtaan ak man. Ñu ne amul problème, comme doo waxtaan ak suñu président, nu nit mënuñoo ñëw. Mu am ay benn benn yu wuyu ji, te benn benn yooyu ñoo mujj des ak moom ci gouvernement ba. Benn benn dinaa ci dellu si. Ñu dox benn fan, ñaari fan, ñetti fan, mu continuer di woo yeneen ministres yi, parce que bi mu njëkkee woote une dizaine la woo. Mu continuer di woo yeneen ministres yi, ñoom ñëpp am la même position, ne ko nun daal parti lañu bokk, parti bi arrêté na une ligne, waxtaanal ak parti bi. Parce que normalement sax même parti bi bu d'accordoon dugg ci gouvernement bi, parti bi mooy seet ñan lay envoyé ci gouvernement bi normalement. Noonu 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 woowu ma, waxul ak man ba keroog gannaaw bu ma defee benn réunion ak ministre yi, man maa jël sama téléphone woo ko, parce que dama xam ni yenn yi ñëg la, du mbirum kilifa, te li ñuy toppatoo mbirum réew mi la, dafa kawe. Ñu bari suñu déggee ni dem naa fa, dañ naan noo li tax mu fay def. Bu doon man rek, man sama jëmm bopp, kenn yéen ñëpp xam ngeen ni ñàkk ma fulla, mais dafa am loo xam ne réew mi la, dañuy seet luy intérêt réew mi. Ma jël sama téléphone woo ko, ma ne ko yow yaa ngi woo sa suñuy ministre, suñuy militant, kenn ku nekk nga koy woo naan ko ñëwal, ñoom wax nañ la fi nga war a jaar, lan moo tee nga wax ak man? Ma ne ko léegi comme jàpp naa ni problème bi dafa mel ni léegi yow man nga amal problème, te man xaw ma lu ma la def ci àdduna, waaye jàpp naa ni yow man nga amal problème, Dafa mel ni gis ma léegi sax problème la ci yow. Ma ne ko amul problème. Parti bi du Ousmane Sonko. Parti bi du parti bu ndaw. Léegi désigné naa ay ndaw yoo xam ne recevoir leen ngeen waxtaan, te kenn ku ne ci ñoom jaar nga ak moom foo xam ne weesu na mbirum parti. Ma ne ko désigné naa Birame Souleye Diop, Daouda Ngom, Aliou Sall ak El Malick Ndiaye. Recevoir leen nga toog ngeen waxtaan. Ñoom xam nañu lan la parti dënk, waxtaan nañ ko ba pare. Soo leen recevoir di ngeen waxtaan. Mu ne ñooñ duma leen recevoir parce que respecté wuñu ma, dama leen woo ñu bañ. Ma naxanteeg moom, naxanteeg moom ba mujj gi mu ne ma man duma leen recevoir waaye Al Aminu na leen recevoir. Ma woo Birame Souleye ne ko wol Al Aminu ngeen dem toog wax. Ñoom ñu dem toog wax ak Al Aminu, wax ak moom ci poñ yi nga xam ne parti bi loolu mooy préoccupation. Al Aminu ne leen yenn yi, mu ne leen lii mun na demee nii, yeneen yi mu ne leen il faut ma wax ak kilifa gi. Ca ëllëg sa Al Aminu woo Birame Souleye, woo El Malick Ndiaye, ne leen président nee na dégg na lépp te dina woo Ousmane wax ak moom. Dégg na lépp te dina woo Ousmane wax ak moom. Ma ne baax na. Ñu toog woowu ma, ñu toog woowu ma. Ci diggante bi mu commencé waat woo ministre yi. Ci diggante bi mu commencé waat woo ministre yi ak secrétaire d'État yi mu jotul woon woo ak yeneen membre du parti yoo xam ne nekkuñu woon ci gouvernement bi, ne leen ñëw leen wuyu suma palais. Daanaka ñooñu ñépp tontu ko benn tontu bi ba mu des kenn ci deuxième vague bi. Alors man it ma ne naa toog jàpp sama njàmbur. Ñu toog toog toog, gouvernement bi të, formation bi jafe. Ba barki démb ci guddi, barki démb ci guddi vers 23 heures mu am ñu ma woo ne ma wëy waxtaan nañu ak président, dina la woo, mais bu la wooyee jël ko rek. Man leen man kay amu problème, bu woowee naa jël, man amu problème boobu, du man maa am problème ci woote bi. Mu wootee nuyoo jàmm sant ne ma non, dafa bind message, dafa bind message ne ma bonsoir président, pouvez-vous passer au palais tout de suite? Ma tontu ko ne ko mënuma ñëw tout de suite ndax guddi na, waaye su ëllëg mën naa ñëw à 8 heures incha allah. Loolu tax démb ma dem fa. Bi ma xëyee ma dem fa 8 heures ba midi, on était ensemble, on a discuté. Loolu lépp nag bu ma ko defee, c'est parce que te bi ñu toogee wax naa ko, nee naa ko su doon yow dong ak man dong duma fi ñëw, mais li tax ma ñëw mooy li ñu seq muy Sénégal. Te xam naa ni gouvernement boo def bu Pastef bokkul, turu gouvernement lay doon, waaye yoroo réew mi. Pour éviter yooyu yëpp nag moo tax ma ñëw. Te it ministre yi ñu la yéene te ñu liggéey ak yow, li ci ëpp ci ñoom liggéey ak yow 2 at, xam nga seen xarañteef, xam nga seen engagement, xam nga seen njub. Moo tax ma ne naa ñëw ñu waxtaan, ñu toog waxtaan. Kon lii dama fàttali processus bi, péripéties yi, duggaguma ci fond bi, foofu la ñu jaar. Bu ñu toogee waxtaan nag, dama ko fàttali li nga xam ne moom la ñu tegoon ci suñuy loxo ndaw, ñu waxtaan ceeg Al Aminu, parce que dañoo jàpp ni ñun 2024 bi ñuy jël nguur, les planètes étaient alignées. Mooy président bi, président Pastef la woon bu amul sikki sàkk, mu tabb premier ministre boo xam ne premier ministre Pastef la bu amul sikki sàkk, ñu ànd ci programme boo xam ne moo ñu andi woon fii ci nguur gi, ñu former suñu gouvernement. Waaye 2 at daw na, lu bari feeñ na.
Ba ñun ñu gëm ni moom dafa def virage, nekkatul ci programme Pastef, en tout cas pas totalement ci programme Pastef. Dafa def virage ci wàllu politique, ndax wan na gannaaw Pastef, dem di yootu leneen ak ñeneen. Kon bu ñu naree àndaat, il faut waxtaan bu yees boo xam ne dañ naan ci yan anam la ñuy ànd, yan consensus la ñuy am, ban programme minimal la ñuy am, lan la kenn ku nekk di bañ ak lan la kenn ku nekk di nangu. Moo tax bi ñu toogee de dama ko ne politique àdduna ba mu daj, science politique dafa am des règles yoo xam ne du lu ñuy laam-laame. Mooy ku yor majorité mooy former gouvernement. Loolu mooy règle ci àdduna. Kon ñun ñoo yor majorité. France ñaari yoon ñuy def cohabitation. Bu njëkk Mitterrand dafa ñëw ñàkk assemblée devant Chirac, mu def cohabitation, désigné Chirac premier ministre, mu former gouvernement. Ñaareel bi mu am mooy moom Chirac perte élection législative devant Jospin. Loolu mooy règle universelle. Bu amul rek mooy kenn amul majorité bu dëgër assemblée boo xam ne moom dong mun na imposer. Ma ne ko kon yow, ñun ñoo waroon tànn premier ministre déjà, te yàgg naa la ko proposer. Bu dee Sonko nga amal problème, Sonko mun na écarté wu, mais nga bàyyi Pastef tànn premier ministre. Ñi fi nekk ñëpp mun nañ nekk premier ministre. Nga xëy tànn premier ministre boo xam ne consulté woo sax Pastef te xamul suñu histoire politique. Moom dégg naa ko démb mu ne day joxe leçon. Li ma koy conseillé mooy na yem ci chiffres yi, ndax boobu ba léegi maa ngi rafetal. Lépp rafetul nag, waaye maa ngi rafetal. Nuñ bi ñuy sonn di daj lu ne, moom feneen la nekkoon, feneen la nekkoon. Kon na yem fi ñu ko yemloo. Nee na technocrate la, na yem ci technocratie. Bu mu ñu tax a wax, parce que xam nañu lan mooy rôle am réellement ci li xew. Kon bu mu ñu tax a wax. Donc ma ne ko tànn nga premier ministre te consulté wuñu. Normalement dañu waroon tëj bunt bi ñun Pastef,